Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Waaw, waa daara ji, loolu ngeen gis noonu muy actualité bi xewoon démb ak tey ci biir Sénégal ak Burkina Faso, muy visite bi nga xam ne nii premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko moo ko def fële ca Burkina Faso. Te visite bi war a nekk 48 heures. 48 heures dafa ñu ko waxee mooy 2 fan. Moom premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko dem na démb ci ajuma ji Burkina Faso ci visite boo xam ne nii mooy première fois mu def ko ci réew moom yi ci soobu Afrique, depuis boo xam ne nii jël na postom ci avril 2024. Ordre de jour si visite boobu nag, Sonko jëm dana wéy foofee ñaari mooy 2 fan rek, mooy 48 heures, ngir amal ay waxtaan ak naataangoom Samuel Ouedraogo, mooy kooku ngeen gisoon démb tam ko doon accueilli ca aéroport bi. Dana waxtaan tamit ak président transition burkinabé, capitaine Ibrahima Traoré. Kem ni ko agence presse officielle bu Sénégal waxee ak bureau communication premier ministre Sénégal waxee ne Sonko jëm dana participer ci tey jii ci gaaw bi ci cérémonie bi ñuy inauguré mausolée Thomas Sonko, mooy xabroom, mooy ancien président burkinabé. Bokk na ci li nga xam ne dañ ko ci calendrier bi visite boobu ba tey, ñaari délégation yi, Sénégal ak Burkina bi, danañ amal benn réunion boo xam ginnaaw bu jàllee danañ génn benn déclaration. Ni nga xam ne Sonko tamit dana daje ak ressortissants sénégalais yi nekk foofu ci Burkina Faso, dana amal benn interview ak canal officiel bu Burkina, mooy RTB, moo rajo télévision Burkina bi, dana fa amal waxtaan. Ousmane Sonko ànd naa délégation boo xam ne nii ministère intégration africain, des affaires étrangères, Sénégal extérieur, Yacine Fall ci la bokk, mooy ministre wasiratu takaama afrique, mooy intégration africain, ak mi wasirul quwaat ak musalla Birame Diop, ministère forces armées ci la bokk, wala wasiratu al mukallafa bi riyaada Khady Diène Gaye, mooy ministre bi wàllu tàggat yaram. Sonko nag neen demoon na Mali ci août bi jàll 2024, 2024, août 2024. Te ginnaaw bi nga xamee ne waxtaan na ba noppi nag, indi woon na ay waxtaan ak président transition bu Mali, muy Assimi Goïta. Nee na war na daal képp koo xam da ngay dimbale unité africain daal, képp koo xam da ngay wax naa ni Union africaine booy dina daal, nga fexe ba objectif yi nekk benn. Objectif yi nekk benn nag mooy benn la africain yi, huwa tawhiid afariqa. Loolu nag mooy lan? Dañuy fexe ba wuute yi am seen diggante yëpp ñu jéggi ko. Leeraloon na ci booba nag ne Sénégal moom ak Mali danañ nekk benn, ndax réalité moo tax. Te it danañ wéy ci coopération bi ñu nekkoon ci mboolem niveau yi. Loolu suñ ko waxoon ci boobee. Ci ginnaaw loole nag, wala njëkk loole nag, président sénégalais Bassirou Diomaye Faye defoon na ab tukki, ab visite ci jeexantali weeru mai 2024. Demoon na Mali, dem Burkina Faso, amaloon na waxtaan ak ñaari kilifa yi réew yooyee. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy texte bi nga xam ne moom lañ mënoon a lire démb te laal ci tey. Dañ dikkaat ci li aju ci waxtaan tey yi, ndax tey mooy jeexantalu waxtaan wi, moo nekk noonu ngeen gis. Waaw, Daara El Himma, loolu yi da nga dégg démb ba tey mooy asultaatu alghaniya, mooy autorité ghanéen yi déclaré na, nee nañ arrêté nañ environ de 2000 ñoo xam ay immigré lañ irrégulier, ay immigré yoo xam ni teguñ ci yoon daal. 2000 yooyu ñu jàpp nag, nañ xam 1300 ya ay gone lañ. Jàpp nañ démb ajuma ji, jàpp nañ daal démb 2000 immigré yoo xam ni tegewuñ ci, ay clandestin lañ, mooy irrégulier. 1300 ya nag ay gone lañ. Opération boobu nag, dirigeant ghanéen yi, organe ghanéen bi nga xam ne da ko yor di xeex wàllu réseau yi yelwaan, ñoo leen jàpp. Ministre de l'Intérieur Ghana, Muntaka Mubarak, Neen opération yi day wiise pour ñu mën a saafara ragal gi nga xam ne dañ ko ragal tamit dooleeku ci wàllu manja bi nga xam ne dañ ko organisé te étranger yi ko def ci mbedd mi. Kon Gana am nañ loolu. Kon ma yaakaar loolu Sénégal la am, waaye Sénégal dégg naa moom wàllu yelwaan ñoo fi jël coupe, ñëpp a ngi yelwaan addina bi, waaye nag Sénégal moom dañuy saraxe daa bëri, moo tax immigré yi di kii. Nee na loolu dañoo bëgg saafara ragal gi ñu ragal ci wàllu dooleeku yi nga xam ne nii mbirum mendicité bi nga xam ne ko organisé étranger yi ko def ci mbedd yi, moom lañ bëgg saafara daal. Di wane activité boobu nag day indi benn danger ci wàllu sécurité nationale bu Ghana. Waaw, te it day ñaawal image su réewum Ghana. Kon loolu moo tax ñoom ñuy xeej mendicité. Kon ngeen ñu Sénégal de, Sénégal de moom temps yi moom ala in yëpp ci wàllu mendicité la ñuy wax. Coow nee na coow bay sama galaas gi ñëpp ñu ci coow li. Bu ñëwee fii moom day fekk coow, ñun moom addina bi moom ab coow ñoo fa gën a bëgg. Waaw, lu mën a doon coow lañ ko lijjantee, moo tax nag moom loolu waa Gana yi nekk duñu fekk ñun. Waaw, daal alima loolu ngeen gis noonu mu xewee ci Nigeria. Agent bi ñuy wax Reuters jël na ci ay sources sécuritaires, Al Jazeera jàllale na ko ci jëlewaat ci yeneen habitat yu dëkk foofee ca lu ko yooyee. Nee na way ngànnaay yi faat nañ 23 personnes, am na ci ñoom ay baykat, am na ci ay rëbbkat, mooy nappkat rek. Enlevé nañ ñeneen ñi, mooy këf nañ ñeneen. Ñooñu fan lañ leen rey ak fan lañ leen këfee? Mooy dëkk bi, dëkk boobu nekk ci wilaya bi ñuy wax Borno ca nooru penku Nigeria, ci biir semaine bii ñu nekk. Attaque boobu nag ciblé na dëkk boobu ñuy wax Malam Karanti. Waaw, autorité nigérien yi nag ñu ngi suspect di yaakaar ne autorité kii Boko Haram daal impliqué na ci saay-saay googu yi am. Waa Boko Haram yaakaar nañ ne seen loxo dugg na ci daal, noonu la ko autorité nigérien yi wax. Ko daal 23 personnes daal faat nañ leen. Xam naa ne foofu moom ñu fay faat ci nit bëri na lool, métti na de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sayid Hamza Seck, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Sa tomb waxtaan wi day daa mel ne dangaa jàpp ne ab thème la bu ñuy traité ci ay minutes yu néew, baa mu doon loo xam ne ku ne mën na caa sànni xalaatam rek mu jeex. Waaye li nga wax nii daa laaleeg histoire de. Bu ko doon waxtaane te bëgg mu leer leerin wu jot sëkk, mënul ñàkk nga def ko ab silsila, séddale ko ay jataay yi waxtaan yu bokkul. Te xam naa ku ko defoon 30 jataay, 25 mënul ñàkk nga moomale ko Léopold Sédar Senghor, ndax mooy njaag ci lii ngay wax. Li naan lu njiit njaag, lii nga wax nii moo ciy njaag, te mooy lu waral nit diine yi fii ci Sénégal dañuy jàng ba seenum njàng jeex ci biir réew mi, ñu génn dem ci réewi arab yi jàng fa ba seenum njàng jeex, def taxasus ci xam-xam bu yitteel bu jamono soxla. Waaye bu ñëwee lay dox seen diggante ak mën a liggéeyal seenum réew mooy ñàkk a jekku langue français wi ñu fi teg, def ko baaraas bu dugal ko sax ci constitution bi, àgg ci wane ne ku ko déggul doo mën a jiite Sénégal. Capacité yoo mën a am, xam-xam bu mën a nekk ci yow, yaa ku nekkul ci yow yéen a bokk yam. Le fait que déggoo français rek mënoo jiite fii dara. Mu dig yaras, maanaam complexe boo xam ne dafay yàgg trop ci anam goo xam ne xamuñ ne aw làkk du xam-xam, làkk ndab la. Ndab nag la cay dem moo am importance, waaye du jëmmi ndab la. Làkk jumtuwaay la boo xam ne dañ ciy jaar ku wut xam-xam. Médecine ku la ko jàngal ci joolaa, moom mu jàngal la ko ci pël ak wolof ak séeréer ak anglais ak français ñoo bokk yam. Du tee da nga koy dégg, da nga koy xam. Te nit ki li nga ko wax ci aw làkkam, moo xam da nga koy jàngal, moo xam da nga koy informer, li nga ko wax te jaarale ko ci làkk yu nàmp dégg ko, loolu lay gën a comprendre fuuf ci li nga xam ne da nga ko jaaraleel ci làkk wuñ njëggaani. Naka noonu boo koy jàngal jaarale ko ci làkk yu mu dégg, ci lay gën a gaaw a xamee li nga koy jàngal. Bu dee ay diplôme nga ko ca bëggal, ci la diplôme yi di gën a gaawee ci bu fekkee da nga koy jàngale ci làkk wuñ njëggaani. Par exemple, xale bi nga xam ne daa dem ci école bi tey, fekk fa ñu koy jàngale làkk wi mu nàmp, xam nga kooku day tàmbalee jàng tey tey, tàmbalee jël xam-xam tey tey. Mi ngi mel ne xale bi nga xam ne dafa ñëw ci daara ji, nga ne ko neel baa, mu ne baa, nga ne ko neel siin, mu ne siin, nga ne ko neel miim, mu ne miim.
Xam nga loolu jàngale woo ko ci arab, jàngale woo ko ci français ba anglais, ci làkk wi mu nàmp ci nga ko jàngale. Moo tax tey jii bi xale bi dalee ci la tàmbalee jël xam-xam tey tey. Bu fekkoon nag làkku jàmbur nga koy jàngale, xale bi day jàng làkk yi ba dégg ko, mu jëlal ko at yu baree baree bari, nga door a jàll ak moom jàngal ko xam-xam. Loola waral suñu système éducatif bi 13 ans la ñuy jàng pour mën a dégg làkk français bi. Primaire ba terminal 13 ans nga koy jàngal, 13 at yoo xam ne lu ëpp ci la ngay jàng pour jekku wenn làkk képp la. Loolu kenn xamut lu mu doon. Te sax léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ne dañuy jàng ba àgg université te sax du tax ñu jekku langue français bi. Gis nañ ko fii ba tey ñoo xam ne foofu fépp mën nañ faa jaar te du tax làkk wa mel ci ñoom na mu war a mel ci ñoom. Nga door a dem université nag, ñu door laa mën a orienté ca faculté ba nga xam ne moom nga bëgg a topp. Boo demee réewum Amérique wala Russie wala Chine ba réew yi mag yi jeex, da ngay fekk gone gu ndaw goo xam ne bu doon Sénégal la ci wut BFEM lay toll, ñu ne la am na bac, làq na diplôme sàngam ak sàngam. Lu waral loolu? Seen làkk la ñuy jànge. Jàngiwuñ làkk benn réew, duñ bind làkk benn réew, duñ joxe ay information làkk benn réew. Làkk waa réew ma nàmp ca lañ bind seen constitution, information yi ca lay jàll, ca lañuy jàngale seeni doom. Seen président buy wax ca làkk woowee lay wax. Nga xam ne seen réew xam nañ seeni àq muy seeni droit, xam nañ seeni warugar muy seeni devoir. Waaye nelawal sa askan mi ngi tàmbalee ci di leen wutloo xam-xam ci làkk wuñ déggul, di leen ci bindal seeni loi, bindal leen ci seen ndayu sàrt réew muy seen constitution. Ba ci histoire réew ma sax lépp nga dëxañ ko ci français. Su boobaa la muy jur rek mooy ñu néew ñoo koy xam. Fi ne constitution bu Sénégal, 100 sénégalais yoo jël, yaakaar naa ne 90 duñ la mën a wax lan moo ca nekk. Lu ko waral, làkk wi nga xam ne moo gën a yaatu ci biir réew mi, foo wàcc wax ko ci biir Sénégal ñu tontu la, muy làkk wolof, kenn bind ko ci. Te réew moo mën a jël ci àdduna bi nag dañu am ay làkk yu bari yu bokkul yu fa nekk, waaye dañuy jël làkk wa gën a yaatu ci biir réew ma. Nga xam ne boo jëloon réew ma tey 100 boo jël 90 ba dégg nañ ko, booba làkk la ñuy jël def ko mu nekk langue officielle wa, làkk yu ñëpp bokk. État ba di ko doxe, ñu cay bind lépp lu yitteel nit ña. Pour lan? Ku jàng ak ku jàngul ñoo cay bokk yam, ñëppay informé wu, ñëppay xam li xew. Waaye boo ko bindee ci làkku jàmbur, ku jàng làkk woowa bokk, waaye ku ko jàngul doo bokk. Noonu rek lay demee. Dama bëggoon a ñëw nag ci Senghor fi mu jàngee ak ñi ko jàngal ak ni tubaab yi def ba jox ko lenge yi, te ñu xëroon lool ci bàyyee ko ko, ndax xamoon nañu tas seen yaakaar. Ñoo ko yar, jàngal ko, formé ko ak yim jot a def ci réew mi, waaye su baakoon day gudd. Moo tax dama ci jukki lenn loo xam ne moo concerné li nga wax rek, nga xam ne mooy dëggal lii nga wax ci ne li tax nit diine yi mënuñoo am accès ci état bi liggéeyal ko. Loolu bokk na ca tëralinu Senghor wi. Senghor ci ay jamonoom, bi mu gisee ne niti diine yi farlu nañ ci am njàng, dañuy jàng bu seenum njàng jeex ñu génn dem ci réewi arab yi di jàngi, dafa defarlu benn document boo xam ne ministère de l'intérieur la ko santoon. Kum neex nga dem vérifier ci archive yi. Boobu document mi ngi ko tudde woon ni pendant ni après. Mooy képp koo xam ne dangaa jàng ba sam njàng jeex ci biir réew mi ci wàllu diine, nga bëgg a génn dem ci réewi arab yi, pour ñu jox la passeport Sénégal reconnaître la, dangay nangoo signer document boobu. Document boobu li ci nekk mooy yow boo ko signé ba jël passeport génn dem ci menn réew ci réewi arab yi jàngi, état bu Sénégal séqatul ak yow dara. Boo fa faatoo, yoonu état bu Sénégal nekkul ci yow. Boo fa feebaree, yoonu état bu Sénégal nekkul ci yow. Problème boo fa mën a am yaa koy wéete. Sénégal xamu la, xamoo Sénégal. Te boo jàngee ba noppi ba dajale say diplôme ñibbisi, yoonu état bu Sénégal nekkul ci yow. Yaag say diplôme du la reconnaître ci genn anam. Loolu mooy nii pendant, mooy diir nga fa nekkee yoonu Sénégal nekkul ci yow, nii après. Boo jàngee ba dajale say diplôme war a ñëw, yoonu Sénégal nekkul ci yow. Loolu Senghor dem na ci ab diir gannaaw bi renseignements généraux yi xabaar ko, defal ko ab takk, ne ko daa mel ne li nga tëraloon mujj na indi beneen safaan, ndax ñoom ñi ngi génn di dem ba léegi. Te yemuñ ca sax, am na ci ñoom ñoo xam dañuy jaar ci yoonu suuf yi, am ci ñoom ñoo xam dañuy jaar ci jaww di jël ci passeport. Ndax yooyu jamono nit ñu bare bari dawuñ nangoo jaar ci jaww ji.
Waaye dañuy jaar yoonu suuf fu mel ne Mauritanie. Mauritanie gii li ko indi ñu bari daan fa jànge, foofu la gënoon a soqi ko. Bi ko renseignements généraux yi xabaaree loolu nag, la def ab tournée ci monde arabe bi, sàkku ci ñoom ne leen gannaaw ñoom mënuñoo tee ñu dikk fi, léegi dama bëgg bu ñu fi dikkatee yenn faculté yi nga xam ne dafa laaleeg science bu leen ci kenn dugal. Loolu moo waraloon li gën a bari ci ñi daan génn arabisant yi di jàngi, naar yi dawuñ leen nangoo yaatal ci yenn faculté yi, ci série littéraire yi lañ leen di yóbbu. Nga xam ne ñi daan génn ñi gën a bari ci ñoom charia la ñuy jàng wala langue arabe. Buñ ñibbisee fii conférence lañu mën a def, wala ñuy jàngalewaat, wala ku ci amuk xamee ci état bi wala lijjanti, mën naa am ñu far la ambassadeur ci beneen dëkku arab nga dem nekk fa. Te xam nga loolu mooy ber la ba tey, buñ la xasee yóbbu génn la réew mi yóbbu la ci beneen dëkku arab nga nekk fa, li nga mën a liggéeyal sam réew daanaka bëriwul, kenn du la xam. Loola it moo leen topp topp leen ba mujj jëmbat ci ñoom loolu, ñu jàpp ne lii moo du yoon. Da ngay gis ñoo xam ne bu ñëwee dem jiite wala julle ay néew wala conférence wala def ay way ay bëyit wala ñuy jàngalewaat. Loolu lépp taxawaayu Senghor la, ab xeexam la pour décrédibiliser leen ba nga xam ne liñ indaale du am benn valeur, ndax duñ ci mën a liggéeyal réew mi. Bari na ñoo xam ne sax buñ masaan a bëgg a génn, buñ leen leeralee document boobu dañu far toogaat bàyyi. Waaw, ndax yow loo xam ne boo xasee génn ak jamono jooja ni ay moyens jafe woon ci koo xam ne dangaa génn sori say bokk di jàng sori sam réew, ñu si ñoo loola loo xam ne boo fa faatoo, boo feebaree, jafe-jafe boo fa mën a am, yoonu Sénégal nekkul ci yow. Boo góorgóorloo jaayante fexee toog ba am say diplôme ñibbisi, boo ñëwee yàqu jàngi wutoon yéen a am. Loolu ab xeex mënu ko weesu. Kon lii nga gis tey waa daara di ko dund wala képp ko laaleeg diine, loolu liggéeyu Senghor la woon. Defe naa fan yi rek leeral nañ fi Iba Der Thiam lu mu leeraloon ci njàng mi ci jamonoy Senghor, nga xam ne subvention bi mu daan jox école privée catholique tolloon na ci 600 million wala 500 million, te ci boobu jamono école yi Azhar yi nga xam ne si Mourtala moo ko yoroon di ci liggéeyal xam-xam ngir Yàlla, moom wuti ci woon benn dërëm, samp ay kaar yu daw dëkk ak dëkk, la cay génn mu koy delluwaat ci école yi. Booba jamono 700 000 francs lañ koy jox subvention. Xam nga loolu fenn la tegewut, te loolu école si Mourtala yi moo feeñ rek, waaye bépp jànguwaay bu laaleeg diine wala borom laaleeg diine, noonu la Senghor daan jëflanteeg ñoom. Ni mu xañe woon waa daara ji subvention, nga xam ne état bi ñoom mënuñ cee liggéey benn dërëm, état du jógee ci état ñëw ci ñoom, loolu nekk fi, loolu la daan jëflanteeg ñeneen ñi des ñëpp, du waa daara ji dong. Loolu nag moo fi nekk. Senghor jóge fi, Abdou Diouf dond ko, wéyal la Senghor nekkoon. Te Senghor moom da doon wéyal la tubaab yi nekkee woon. Bañ amee indépendance dañoo waroon a taxaw joyantiwaat yëf yi, li fi tegewul ci aw yoon yëpp ñu dindi ko, loi yi ñu fi tegoon yëpp ngir ber aw nit ak beddi leen yëpp ñu dindi ko, li fi tubaab yi tëraloon ngir seen intérêt personnel ñu teg ko ne, waaye dañoo deful loolu. Senghor dafa ñëw dond tubaab yi, Abdou Diouf ñëw dond war Senghor ca lam dondo tubaab yi, ñu continuer dem. Régime yi fi jaar yëpp daanaka loolu dañ ko bàyyi noonu, mel na lu normal, lu jaadu, lu war a mën a continuer di dem, te fekk loolu lu ñu war a taxaw mu jóge fi la. Du loi, du droit, du dara, ak njaay doole la woon rek, te jamono weesu na ko. Loolu daal mënees na koo tënke ci lan moo waral problème boobu nga sulli, donte mëneesoon na ca avancé lu gën a yaatu, waaye comme laaj bi jëmut ci loolu, na yem ci loolu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi daala ilma, maa ngi di siyaar. Alhamdulilah, ñaan Yàlla dañuy defal tawfeex ak ndimbalu sëriñ bi. Baarakallah. Rono boo ngeen gis mooy taawilatul xaar wal xis yi, mooy rono boo ngeen gis mooy plateau boo nga xam gàcce ak rus moo fi nekk, mooy déclaration bi nga xam moo tëj sommet bi nga xam arab yi ko doon def. Nee na ñuy woote ci woote goo xam ne gu nécessaire la ci ñu mën a dugal ay ndimbal humanitaire ci bande Gaza. Nee na ñuy soññu di ñaax communauté internationale ci mën a pression pour ñu mën a amal, ñu mën a bàyyi tur ñuy tuur deret yi ci bande Gaza. Wax dëgg Yàlla, ñii daje fii day, ñii daje fii àddina bi, boo xaajoo alal ji ñeenti xaaj, ñett yi mu seen loxo ñii nii. Waaw, ñii nii nga gis nii, àddina boo xaajoo alal ji ñeenti xaaj, ñett yaa ngi seen loxo. Waaw, ñii kon léegi lan lañ war a soxla?
Ci keneen koo xam ne moom moo war a jël ay décision. Ah, xam naa ne daal moom ñi ngi leen gis nii fi nii coow dong lañ fi nekkee, coow comme ay picc de yuñ jox pepp, waaye dara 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 luñ mën a xamu ko. Kan la ñuy xaar? Communauté internationale bi daa man dara. Moo tax bilaay xam naa ne daal man daal waar naa, man daal maa jëm complètement. Man moom sama xam-xam daa jeex tàkk daal, sama xam-xam jeex tàkk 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 ci li ma xam. Man dama xam loo wax sa doo ko xam. Ñàkk fayda gi ak ñàkk fulla gi ak ñàkk ak mujj gi ñu la ñàkk ni ñoom par benn benn di dee ba jeex tàkk rek. Waaw, ndax gaa yi moom ci sëlañ nekk, sël yi mooy kuñ jógee dal ci keneen rek. Waaw, war naa rek sama boo xam ne tous doo jógee. Waaw, aide humanitaire bu fa duggee frontière yi, yéen ñi lañ frontière, ñi frontière ubbi leen seen frontière ku ngeen xaar. Ana Égypte ak Jordanie seen représentant xaj. Waaw, waa Daara maa ngi nuyu waa ba den siyaar. Kooku ngeen gis noonu mooy Erdogan, politicien bu mag bi, politicien dëgg la nag. Lu ko waaye mën a waxal mooy grand politicien daal ko gis am Erdogan. Muraa wax dëgg dëgg lay def, njuñ njaaj. Waaw, ndax li ko waral mooy nara boobu nga xam yëngu yëngu dafa am moom, ku ne xam ne lim ci gañe moom bëri na. Ndax bi topp mooy Syrie benn la ci ngañaay lam fa am. Waa PKK mooy Hizbul Kurdistan yi am na ci lim ci doon. Iran nag mooy ñun mooy suñu féete en tant que ay jullit, waaye nag ñàkk na lu bëri ci Moyen-Orient bi, ndax li ko war a mooy élément bu toll ne Hassan Nasrallah koo ñàkk ñàkk nga lu rëy, wala ko xam ku daan topp sa politique bi da nga xam ne Hassan Nasrallah ak nekkam ci àddina rek am na lu muy suyee, ndax parcours bi ak discours bi. Hassan Nasrallah koo ñàkk ñàkk nga lu rëy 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 rëy. Waaw, ndax personnalité bi nekkoon moom moomul woon fenn, Moyen-Orient bépp mu ci ëppoon personnalité. Allié la boo xam ne bu am solo la Iran, Iran du ko amaat. Syrie tamit Bachar Assad warkat la, waaye allié bu baax la woon ci Iran, ñàkk na ko. Amérique na sanction yi mu tege ci Syrie ngir loolu doole Amérique da yokk dooleem foofu yi. Erdogan tamit mi nekk sa mi ci sëbi, ndax moom loolu ngañaayam la. Kon foofu lu compliqué la. Waaw, Hezbollah ni mu demee jamono jii ak ñu fexe tamit ba teg ab président Liban, loolu tamit day néewal doole Hezbollah. Moom daal mooy noonu bi daal yëfar yu bon yooyu jaxas nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax, wala kuy xalaat. Erdogan nag moom am politicien dëgg la, ndax fexe na ba moo américain am na foo xam ne seen bagage lëkkaloo muy OTAN bi, te OTAN bi moom ñi ëpp doole ci la bokk. Moo tax ne maa tawa lii sadiqi Trump man si boobu bi Trump yoree moom mi sama xarit la, moom nee na xaritam la. Bi mu jëlee postom bii àgg nañ ci àgguwaay boo xam ne nii moo gën a ëpp ak ubbeeku ak positif ak xaritoo fi ñàkk daal sore na lool. Te man maa wax leer leer moom loo xam ni ak woyofal daam ci loi yi nga xam ni noonu Amérique moo lañ jànkuwante yooyu ci sanction yi leen teg, loolu mën naa gën a wàññeeku. Yow ci système défense ci ni nga xam ne moom méthode bi Trump yi jël. Waaw, kon loolu mooy wax ji, mooy loolu nga xam ne ay développement yi am foofu ni ci ruq boobu, te doon loo xam ne doy waar la. Boo gisee nag li waral Arabie Saoudite ak Imaaraat ak yooyu, Iran yi ma def ak moom, Amérique mooy jël wan ne leen na am ngeen am noonu foofu yi, loolu nag ak jaxase lay doon. Noonu boobu nag force dina ànd ak man rek, lu ko mooy ma dal seen kaw, indi leen seen histoire yi bëri ba tegal leen ko. Léegi nag bu waa ñoom dañuy ànd Amérique, fekk Amérique di waa mu dem ci Iran jaxase ko nag di kii nag mooy tax mën a lekk li ñu yor. Waaw, ndax seytaane la bu baax ma mooy jaxase. Moo tax daal foofu jàmm am fa du yomb dara dara dara. Yàlla yàlla toroxal ñëpp rek. Waaw, dara ma xam naa loolu moom mooy tukki bi Ousmane Sonko doon def démb ci àjjuma ji Burkina Faso, te tey ji mu jeexal ko, muy feddali Benn la gu ñu war a benn la suñuy effort ci xeex gu ñu xeex terrorisme ak commerce gi ñuy commerce ci ay ngànnaay. Waaw, jaay jënd jaay ci wàllu ngànnaay yi daal, nan lañ ci xalaatee. Kon loolu premier ministre burkinabé Rimtalba Samuel Ouedraogo mi nga xam mooy premier ministre bu Burkina bi ak naataangoom sénégalais Ousmane Sonko feddal nañ nécessaire benn la seeni effort ak renforcer essence ci wàllu information ci lutte contre terrorisme ak commerce bi ngànnaay yi nga xam ñooy ndaw yi ak woyef yi ak crime yi nga xam ni mooy jéggi frontières yi ak mboolem xeeti commerce yi nga xam ne menacé stabilité zone boobu di Sahel bi ak suñu nekk nii. Ñoom ñaari ministres yooyu, ñaari premier ministres yi, yaatal nañ bu baax, rafetal nañ bu baax ci déclaration boo xam mi ngi bàyyi ko ci ginnaaw visite bi nga xam Sonko doon ko def ci Burkina Faso, nga xam ni 48 heures la. Lan lañ fetli foofu te rafetlu ko mooy jegale seeni point de vue ak seeni xalaat, seen gis-gis daal ñu jegale ko Burkina Faso mooy wala xalaatu Bassirou Diomaye Faye ak capitaine Traoré ci wàllu respecter souveraineté état yi ak seen droit ci wane fa ñuy jaar seen mujj, ñoom ñoo ko war a définir ci liberté goo xam ne kat benn intervention étranger du ci am. Ci wàllu nag économie nag, ñaari wàll yi dëppoo nañ ci renforcer ak xóotal seen coopération. Feddil nañ daal importance su développer commerce ci jàppandal goo xam ne nii liberté lay doon ci wàllu nga marchandise yeeg yëpp yaa ci ay ngànnaay yëpp mën a doon daal liberté gi ak xeeti marchandise yi daal, marchandise yi yëpp sama ngànnaay marchandise yi yëpp daal mu am liberté mu circuler nu leen neexee. Rawatina nag ci port Dakar, nga xam ne Burkina Faso day am port Dakar dafa accès bu am solo boo xam ne dafa mën di jaarale ay kéem nu ko neexee. Yooyu yëpp nañu wax nag sarse nañ ko daal ñaari ministère des affaires étrangères yi ñaari réew yi, ñoom la ñoom sarse loolu ci yi nga xam ne moom mooy war a def ci daal ci kii nu mu tuddati disposition nécessaires yi pour ñu mën a amal sixième session ci wàllu commission coopération wala grande commission coopération conjointe bi nga xam ne diggante Burkina Faso ak Sénégal ñoo ko seq ci waxtu bu gaaw gaaw. Kon daal ñaari réew yi, ñaari ministères yi affaires étrangères yi, ñoom ñoo war a jël disposition yi nga xam ne nécessaire la, mooy atartibaat al lazima, toftale yi ñu war a jël teg ko daal ba loola mën a am daal ci sixième session boobu yi ci commission coopération bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk ci lu gaaw nag. Wax nañ ci économie, wàllu culture nag, Ousmane Sonko teewee na ànd ak ministère des affaires étrangères yi ñaari réew yi ak force ministère yi nga xam ñooy force d'armée ñaari réew yi ak ministère yi wàllu sport ak culture. Lan lañ teewee cérémonie bi ñu inauguré mausolée ancien président Burkina Faso Thomas Sankara. Salué na nag ci xew-xew occasion boobu ci personnalité Burkina Faso kii Thomas Sankara, personnalité am muy considère na moom kat ab source la ci boo xam ne daal ndam yow nañ ci mën a xalaatee, di fàttali importance su jàmm ak importance su sàmmonte ak ndonol kii nga xam ne nii ab leader la ci Afrique ak di ko renforcer. Ndonol li fi bàyyi daal dañ ko war a sàmm bu baax a baax te dëgëral ko bu baax a baax. Ñaari ministères yi, ñaari premier ministre nag d'accord nañ comme ni ko déclaration boobu nga xam ne ñaar ñoo ko bokkandoo, d'accord nañ daal ci ñu mën a dëgëral bu baax a baax coopération culturelle bi nga xam moo am ci ñaari réew yi. Salué nañ bu baax a baax coopération bilatérale yi nga xam moo am te ñu tabax ko ci ay rawaabit ak taarix yi, mooy lu leen lënkale ci wàllu taarix ak culture bu dëgër boo xam ràññeeku na daal ci jàpp gu jàpp ci valeur yi nga xam mooy tegtale jàmm ak solidarité ak nationalisme africain. Sonko nag visite boobu mi nga tàmbali ajuma démb ji Burkina Faso mooy première fois ci réew mi nga xam nekk ca soowu Afrique depuis bi nga xamee ne yor na poste boobu ci avril 2024. Ci biir siyaareem boobu, mooy wisitam boobu mu doon def rek, amal na ay waxtaan ak président Burkina Faso di capitaine Traoré. Sonko na wax na ci déclaration boobu nga xam ne déclaration presse la ci ginnaaw waxtaan wi mu amal foofu, neen réewum Sénégal daal moom dàqut de ci benn forme ci xeet forme yi coopération yi wala soutien yi ci Burkina Faso. Bépp forme boo xam ne daal ci forme yi coopération rek ba mu laaj rek, na xam ne Sénégal taxaw na pour defal ko Burkina Faso ci guerre bi muy def contre terrorisme, bu laajee militaire, bu laajee logistique, bu laajee information, lu mu laaj rek Sénégal da ko def. Kon loolu mooy li nga xam ne moo laa doon texte boobu noonu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daara ma maa ngi nuyuwaat baax di leen ziar. Texte yi ngeen gis nag yëpp Al Jazeera la, aju ci Amérique ak Israël. Moo tax bu ko def benn kii rek, xam naa Netanyahu la ñu woon ne dëggal na daal ñu pour ñu dugal ay aide. Waaw, bi ci njëkk sax laay wax mooy li nga xam moo aju ci relation bi am ci diggante Netanyahu ak Trump wala diggante Israël ak Amérique. Waaw, te Al Jazeera jàllale article yëpp ne Netanyahu laa yazaalu ladayhi alaaqa maa Trump. Netanyahu jamono ji ba tey mi am relation ak Trump, waaye lakinnaha muxtalifatun an tilka allati kaanat lahu maa ru'asaa'i al amrikiyin as-saabiqiin. Waaye relation boobu nag wuute na lool ak ancien président Amérique yi jiitu woon Trump, mu mel ko Biden. Ndax bu njëkk yi Netanyahu amoon na possibilité mën a wax ñu xaar décision yi jël daal, ñu aj ko daal ba ci kanam, tey jilu xaraaraat ba ci kanam. Waaye bu dee jamono Trump nag, loolu ay décision mën naa am te Netanyahu du ko xam. Mooy benn texte bi. Deuxième texte bi nag New York Times la jógee, Al Jazeera jàllale ko. Mooy hindama saafaxa ar-ra'iisu Trump as-sahiima as-suuri al-jadid wa waxada bi rafil xuqubaat an bilaadihi fil qasr al-malaki as-saudi xaasal usbu. Loolu mooy titre bi. Nee na président Amérique bi di Trump de bi mu saafuwanteeg kilifa syrien yi, mooy président ba bés bi tam dikko ne day lever sanction yi ci réewum Syrie moom yi, te loolu mi amee ca palais royal bu Saoudi ci semaine bi jàll. Nee na loolu de mi ngi ci tolluwaayu leer gu leer nañu ne moom kat Amérique jëm diplomatie am réussir na daal ci Moyen-Orient bi, ci minimiser Israël. Loolu la tëkkalee. Troisième article bi New York Times la jógee, Al Jazeera jàll ko. Nee na mustasaarun saabiqun li Netanyahu xilaala riyaasa Trump tattaxisu xaraaraatin doona ilmi Netanyahu wa haza yuqliqu kasiirina fi Israël. Loolu mooy texte bi. Nee na am na ancien conseiller bu Netanyahu boo xam nee na ci biir présidence bu Trump dañuy jël ay décision tax Netanyahu du ko xam, te loolu bëri na israélien yoo xam jàqaloon na leen. Quatrième article bu Al Jazeera bi, te New York Times moo ko wax, mooy source bi, Al Jazeera jàll na ko. Nee na fil waqtil xaali yabdu min xayri murajjax an yataraaja'a Trump an masaarihi. Jamono jii nekk daal moom xel nanguwut sax Trump di deltu ginnaaw ci yoonum jaar. Xataa maxa israari musaahidihi ala quwwati xalaaqatihi bi Netanyahu. Donte nag ñi nga xam ñooy ñi koy jàppale ci liggéey bi muy liggéey moom Trump, ñu am relation bu dëgër këng la Netanyahu, waaye nag ñoom ci jëmam Trump ak Israël ni jëflante jamono jii day mel ne daal Trump dafa bëgg a wane ne Israël daal Réew la moo xam ne moom mën naa dem, moom jëm moom Amérique mën naa dem ci loolu Israël daal ci Moyen-Orient. Moo wane na daal moom daal mën naa am li mu bëgg ci Moyen-Orient bi ci loolu Israël daal. Waaw, du nangu tamit ne Israël mooy seul direct réew mu démocratie moo xam ne nii dafa ne ci digg géej gi rek beddee ko fa, déedéet, nanguwul loolu ba tey. Kon loolu mooy ñeenteel bi. Li ci toppaat nag mooy li nga xam ne nii Canal 12 wax na ko, muy source bi te Al Jazeera jàllale ko, muy comme ni nga xam ne mécanisme yi njëkk ya ci wàllu institution état yi daan defee rek ni ñu ko waxee, wifqan lil aliya al xadima xabral muassasat adawliya, comme mécanisme yooyu rek ci institution état yi ni muy baaxoo demee rek. Rais al hukuma al israiliya Benyamin Netanyahu yusaadiqu ala idxaali musaadat al insani li qitaa'i Gaza. Loolu ma ñu ko doon waxee mooy premier ministre bu bon boobu yi nga xam ne Yàlla ko Yàlla toroxal. Man moom suñu rab moo mënta ànd, suñu rab daal ñoo dëddale. Man daal xam naa ne am na ko def, am na ko liggéey ci suñu diggante daal. Man daal su ma wax ci moom damay tàng jër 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 jër. Suñu rab ñu suñu rab daanu daal. Waaw, suñu rawaxaan daal ñu mënul def. D'accord nag ci dugal ay aide humanitaire ci bande Gaza, mooy cinquième bi. Waaw, loolu nag am na opposition bu bëree bëree bëri ci membre yi conseil ministériel sécurité boobu nga xam ne nii mooy bi ñuy wax petit conseil ministériel, mooy ministère yi nga xam ne moo xam ne ñoom ñaari conseil ministériel ahda majlis alwisaari al mukabbar ak al musaqar day am. Waaye Yàlla na Yàlla toroxal ñëpp, ñu ca ndaw ak ñi ca mag. Ñoom ñu bëri ba opposé nañ dugal ay aide ba ci saay-saay bon boobu mooy kii bi. Benn article bi des mooy wasiru am na alxawmi al israili Itamar Ben Gvir rafada idxaala musaadaat ila qitaa'i Gaza, lakin talabahu bi taswit ala al qaraar xoobila bi rafd. Saay-saay bon boobu Yàlla na Yàlla toroxal, nga xam ne moom lu bon dong leen ndamoo, Yàlla na Yàlla toroxal ci toroxtaan yi gën a torox. Waaw, lañ toroxal woon xaaroona fa xasafnaa bihi wa bidaarihi al arda rek. Saay-saay bon fa xasafnaa bihi wa bidaarihi al arda. Waaw, famaa kaana lahu min fi'atin yansurunahu min duunillah. Saay-saay bon Yàlla na Yàlla toroxal kii. Man suñu rab dañu wax naan daa yaakaar Sénégal ñu daa am ko ñu dëddale gaa yi ñaan kat yi. Man daal sama rab maa ñu mën def. Moom it Itamar Ben Gvir sax bëggoon nañu bëri bëri woote def contre Netanyahu, waaye nag wooteem boobu dañ koo bañ, ndax Netanyahu li mu bëggoon am na, mooy na aide humanitaire dugg. Saay-saay bon bi mooy almusaaxadaan nag sa tadxulu an tariix al muassasat ad-dawliya wifq al aliya al qadima li tasila li kaafati manatiqi qitaa'i Gaza. Mooy aide yi nag dana dugg nag ci yoon woo xam ne institution état internationaux yi ñoo ci ñoom la jaar, comme niñ daan jaar bu njëkk rek. Saay-saay bon yi dañoo xam ne def noonu. Ministère yi israélien yi nag nee na cause bi tax nag léegi Netanyahu d'accord nag ci ñu dugal aide yi nag huwa ad-daxt al amériki yi, pression boo xam Amérique moo ko pressionné. Loolu yéen Ahronoth wax, kii jàllale ko, Al Jazeera jàllale ko. Al Jazeera nag nee naa leen ñu bàyyi xel mooy bëri na source yi muy jàllale yoo xam ne nii ci Israël la ko jëlee, mooy al masdar sahifat Yediot Ahronot yi bëree bëree bëri source bi koy wax. Waaw, li am solo mooy xam nga Sénégal moom boo jëlee woon ci faneen dugal rek, waaye bu ko Al Jazeera nee nangam, waaye fekk Al Jazeera tamit moo xam nga ay nit ñoo fa nekk ñoo xam ne tamit teewuñ fépp daal. Waaw, moom Sénégal moom ay logo gi fii la jógee moom da leen neex, waaye nag loolu am nañ ci droit te loolu moom mooy loolu. Waaw, bu ñu xasee noonu rek loolu day nutrati yooyu yëpp daa muy noonu. Yàlla na Yàlla toroxal saay-saay bu nga xam ni ñoom Amérique ak Biden ak Trump ak ñëpp a jëm, kenn baaxu ci. Yàlla na Yàlla toroxal ñëpp saay-saay bu nii. Waaw, Daara Alhimma xam nga nag comme ñii moom ay warkat lañ, ay bandi lañ yoo xam ni saay-saay bon, Yàlla na Yàlla toroxal xaj kenn xamul noo leen def rek, ndax xam seen jëf dara moom dara baax bi moom daanaka nattu Yàlla la rek, mooy jàngoro joo xam ne dañ sa xol di naqari te mënoo ci dara, Yàlla nattoo ko rek moo metti. Waaw, ndax li ñuy def moom Yàlla toofee xamul dara sax, loolu xeet toofee la yaakaar naa la ak ci xam dara. Waaw, ba xam dara mënoo, dafa soof daal, lu soof daal la, lu soof daal li ma wax lu soof soof la, ñii dañoo soof, ñii lu ñu def rek am nañ ci suuf. Man xaw ma yenn sart moo tax Ñu ne dañuy dugal ay ndimbal ci bande Gaza te amul accord boo xam daal mooy wane ne ay essence la wala dara. Man daal ni ma gisee noonu daal mooy noonu. Loolu nag am na ay yëf, ndax comme jamono ji Israël dafa am paralysie gu am ci wàllu tukki bi ci jaww ji ak géej gi, lépp moo am paralysie boo xam ne moo gën a tar na mu amee woon. Ñoom constaté nañ ko, ndax ginnaaw 5 heures rek 6 heures ci ngoon, bu leen dee déglu seen kii yi, ñi chroniqueurs yi, da ngeen xam yëf yi. Loolu li am solo mooy lii nii li diplomatie def moom leneen la. Diplomatie moom day facilité, waaye li nga xam mooy ne ci terrain bi moom ñu xam nañ ko, xamees na ko. Ndax aussi yoon yi tey jii dañoo xëyee menacé. Menace boobu nag gis naa ne dafa jàll lool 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 lool. Waaw, li xew, li am, li xew, li ñuy dégg bokkul dara de. Texte bi nii ab dirigeant ci jamaat Ansar la Al-Houthi wax na ci Al Jazeera ne liggéey bi ñuy def daal nii wéy te muy continuer ci bombardé gu ñu bëgg a bombardé ci ay missile ak mottali gu ñu mottali wattandiku gu ñu wattandikuloo aéroport yi nga xam mooy aéroport Israël yi. Waaw, wattandiku loolu ñu def nag ñu ngi ci yoonu pour ñu mën ko exécuter bu mat sëkk. Mooy ñoom dañoo amoon plan bombardé ay bombardement yu bëri ci port aéroport yi Israël yi. Loolu nag bu ñu ko waxee nag léegi ña waroon tukki sax ñu bëri ñu nangut dem. Xam nga loolu menace la. Turhibuuna bihi aduwwallahi. Gis nga alquran, nañ ci dellu, nañ wuti bomb yaa salaam, mooy bombe atomique ak bombe nucléaire, al qunbula an-nawawiyya wal qunbula az-zarriyya. Ñaari bomb yooyu daal moom mooy bomb yi nga xam kooku am jàmm ñu mat sëkk, mooy bomb yaa salaam. Waaw, bomb yaa salaam. Loolee Imran Khan waxoon ci Donald Trump ci tukki ci kii mu njëkk, mandat mu njëkk ba, bi mu ñëwee Amérique, li mu waxoon mooy ji naa huna l'islam laa li istislam. Waaw, yaakaar naa France bi texte bi laa fàttali mu ko waxee, waaye dañoo ko dañoo dikk fii ci Amérique de pour jàmm, waaye dëkk fi ngir joxe suñu bopp. Ji naa huna l'islam laa li istislam. Waaw, te it nee na woon tamit suñu bombe nucléaire yi ñu yor tamit denc ko fii ci musée yi rek, denc ko ci musée yi rek pour di ko xool. Déedéet, dañ ko teg nii suñu bët, buñ gisee ñu xam ñu jëfandikoo. Loolu daal ab kii bi ma fàttali la ni ñu ko waxee woon, waaye lu xorom moon la ci ma Imran Khan. Mooy xam nga moom sax gars yi te waa ñoom waa Pakistanais yi fexewoon nañ ba jàpp ko, tëj ko, te manifestation yi ci amoon feeñoon na ci Imran Khan. Waaye la ma waxoon Trump daal, loolu am solo la woon booba. Trump mel ne ñu ko daal moom ñoo dikk fii ngir jàmm, waaye dikkuñ ngir jébbalu. Te it suñu nucléaire yi ñu yor daal dencuñu ko noonu rek def ko ci musée yi ñu koy siyaaree ko xool. Déedéet, ñu ko teg suñu bët nii, buñ gisul ñu xam jëfandikoo ko. Loolu nag mel na ne Inde, waaye man sama ngi fàtte ne man ma ab texte laa doon lire, man ma xam nga dama moom mooy programme. Waaw, xam naa génn foofu ba set. Nee na ñoom ñii waaj a wéyal loolu yi at-tanfiis at-taam, ñii waaj a wéyal loolu yi waa Houthi waxoon ñoom. Nee na moo tax ñoom waa Houthi neen lisa nukarriru an nusxa li tarikaati wal musaafirina bi tawaqi al xasar wa adami safar ila mataaraat al mustahdafa. Nee na ñi wattandiku lu baax a baax di labiré compagnie ak voyageurs yi ñu bañ a tukki jëm ci aéroport yooyu nga xam ñoo leen ciblé. Te it ñoom li ñu wax noonu ñaari condition rek la: wala yatawaqafa alxasfu wal xasaru ilaa bi idxaali musaahadat wa waqfil xudwaan xalaa xasa. Ñaar yi nag laa yaakaar ne menace bii am nag, gëm naa ne bokk na ci li nga xam ne mooy tax, ndax ñoom dañoo bon moom, boo leen jekkoon ñu joxe ñu jébbalu, waaye nag buñ jekkowaatee defaat. Waaw, te Inde yi bu duggee ñu bàyyi tuuti rek, xos yoon li ñu doon def dañ ko bàyyi fii. Benn plan awartel, benn plan jaroon leen lu ne, benn plan ñu awartel ko jaroon leen lu ne. Moo tax ma yaakaar ne loolu da ciy doon dara, ndax ñoom ñoo koy toppale. Waaw. Te it ñun am nañ doole lool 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 ci def loolu, te atteindre suñu objectif tamit luñ mën a def la, moom la Houthi yi wax. Léegi nag loolu nag comme Al Jazeera ak xeet seen mag yi bu ñu ko jàllalee, ay CNN ak Axios ak Reuters ak Yediot Ahronot ak xeet canal yi nga xam ne ñoom Israël lañ ko jëfandikoo, buñ déggee ñu menacé foofu, léegi loolu dañuy gis ñu indi benn kii ngir bëgg lee bàyyi ñu nekkaat yeneen. Ñoom sax sur Ñu ngi ci yeneen pexe, waaye du jàng dañoo def istislaam, ñoom koy dañoo nekk yeneen pexe. Saay saay yàlla na yàlla toroxal, waaw, yàlla na yàlla toroxal Israël ak ñi mu àndal, ndax ñu bon lañ. Waaye xos ni li ñuy wax nii dafa doon mbir moo xam mbir mu xóot xóot la. Waaw, waa daara ji maa leen siyaar bu baax. Xam nga ku ne xam ne ko wéradi ak daw làqatu ci hôpital nga jëm, waaye nag di dawee ci hôpital moom jëm fa moom li ma koy dégg daa bëriwul, gis li ma gis mos moo gis moom, waaye li ma koy dégg sax daa bëriwul. Waaw, fi ñi ngeen gis nii hôpital boobu nga xam mooy Moustapha Indonésie bi nga xam ne ginnaaw bi ñu ko gawee force israélien yi ñuy taxal malade nag, malade bu nekk ci hôpital nga doo taxal muy daw làq fan la jëm, mooy na dem dee rek. Waaw, mais image boobu nag di wane situation yi nga xam ne nii ñooñu nekk ñi nga xam ne ñoo am ay blessé, ay gaañu gaañu, ñi nga xam ne nii ay lu ne ca fa sa tawat bu ne, tawat boo xam ne day bañ ay bruit, tawat boo xam ne day bañ yëngatu bëri, tawat boo xam ne daa laaj ay bët sax su nga di ko xool di xool di xool di kii, ñooñu la ñu tëj ay lal, ñii di gàddu, ñii daw, kenn xamul lu mu doon rek, kenn xamul lu mu doon. Léegi nag man ku tawat nekk ci hôpital daw daw ci hôpital foo jëm? Ah, man de xamu ko. Ah, dem dee rek, dem dee, dem dee laa gis. Waaw, moo tax xeeti yahud moom aaya boobu moom fas yéene naa bu so yàlla bi seet naa ko wax: nasra dawaa bi ahdillahi lasina kafaru fahum laa yu'minuun allazina aahadtum minhum summa yanquduuna ahdahum fi kulli marratin wa hum laa yattaquun. Aaya boobu moom chaque jour rek dangay gis ne moom day nekk loo xam ni moom dangay gis ñii di ko def. Waaw, yàlla na yàlla toroxal yahud yi rek, bon nañ ba borom foofa. Waaw, daal ji maa ngi nii waat baax. Kooku ngeen gis noonu mooy Edmar Ben Xafir mi nga xam ne ñi yées ci sama xam-xam man li ma xam, man li ma xam ci ay nit ñu bon yi, su ma la bind ñu yées, man sama jëm bopp personnellement moom daa ko bind moom ci troisième première yi la nekk. Waaw, soo bindee Netanyahu laa bind Donald Trump doo ko ci bind, wala ma bind moom bind Netanyahu kii moom daanaka fukk moom dañ mat fukk, ndax doo loolu day gàtt, waaye fukki njëkk daal moom 10 première daal moom da ci bokk moom nii, ndax yées na. Ndax bu ngeen dee fàttaliku ci accord yi njëkk ci 2024 bi pour arrêter guerre bi moo tax mu démissionné moom, ay woowee fay moo tax mu démissionné bi ay tàkkaate mu ñëw bokk. Dafa sàkk woon tey jii nag pour ñu defal ay wot ci wàllu dugal ay aide ci bande Gaza, moom d'accord ci, donte ku ne xam ne li te mën 3 weer yoo xam ni dara dugg fa. Am ñoo xam ni ñi faatu ci xiif ëpp nañ 100 nit, ñoom xiif moo leen faat, ña fa lompañ kenn xamul lim ba duñ toll. Moom nee na loolu du ànd ci li mu bëgg daal mooy ñooña xiif ba dee ñoom ñëpp, ndax nee na ñooñu duñ tus. Kon kooku moom ki gërëm gi moo mer a mer tey ba fut démissionné say. Li ma bëgg wax daal, li ma bëgg wax moom al isaara takfi li man xaqal moom daanaka su ma kiyee noonu da ngeen xam li ma bëgg ñu xam ngeen ko, xam ngeen ne nafsul mas'uul isaa jaasa moom daanaka li ma bëgg wax daal xam ngeen ko, kii lu lakk lu bonam rek bon. Li ma bëgg wax daal xam ngeen ko moom daanaka yéen ñëpp comprendre, Sénégalais moom xam nañ ñu ma gën a xam li ma bëgg a wax. Waaw, kii bon na lool. Li ma xalaat, li ma conseillé nag doon sama conseil amul njëriñ ci moom mooy na démissionné rek. Comme moom li mu bëgg mooy aw ay daal na fay am, moom mu mën a bokk ci ña koy def, waaye lépp loo xam du ay rek moom andu ci, andu ca. La ilaha illallah. Waaw, moom mooy ki ngeen gis te kii bu doon ci xeet suñu réew yi nga xam ne réew yi nga xam ne xam nañ la mooy ak mbaax, ministère boobu war nañ ko jox ku am compétence, ku am infitaax, ku am tasaamox, ku ubbeeku, koo xam ne am yaatu dënn, moom lañ ko jox, muy ministère boo xam souveraineté la, mooy sécurité nationale, nga xam ne xeet intérieur la. Kooku nit ku mën a teey ci jël décision la war a doon. Waaye Israël moom nekkuñ ci ay xudra kafa, xooluñ ci loolu. Waaw, ñoom xooluñ ci loolu. Moom ku ma defu ñaawteef ak ku bon, loo xam ne daal lépp loo xam ci mbon ak ci xasaawatu xal bi yaa ngi am nga ci ay diplôme, moom la ñuy jël, ak yées ak danaa daal ak suufee ak toroxtaange xëy yooyu daal loo ci am daal moom dinañ lay fal. Waaye xam nga kii bu dee compétence, ndax du xudra kafa gi ñuy fare nit moom amu ci dara, ndax ak mbon lañ ko faree. Koo xam biñ lay fal dañuy xool noo gën a bon ñu fale la ko. Mooy ñaar ministères yi nga xam ñoo ëpp solo ci xeetu réew yi, mu ministère de l'intérieur ak.
Ak ministre bi nga xam mooy wàllu finance. Ñaar ñi ko fal mooy ñaar ñi gën a bon te ay gone lañ, muy Smotrich ak kii mi ku ci ne menacé na pour génn ci gouvernement bi ngir jaamu jooraam. Xam nga ñu ko ñoom nit ñi yées lañ. Man nag moom dama mënta, dama amuti yëf, waaye su ma amoon ay yëf ba lakk naa seen lu bon ba yàgg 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 nag, yàgg na. Waaye xam naa Yàlla joxuma ay bagages yu mën a douanier moom ba tey moo xam, waaye kon lakk naa seen lu bon bu yàgg. Waaye dama bëgg a wax ne lakk lu bon a gën a ndaw nag, dama ko mënta wax ni ma bëgg a waxee rek, te man moom xam nga waaw, waaye ni ma bëgg a wax comme xam ngeen ko de baax na. Al isaara moom bu njëkk la woon takfil woon xaq, waaye al isaara takfil woon xaq wala man laa yanqilu, ku am xel ku am xel juñu la lakk sa lu bon moom mooy li gën a ndaw ci li ma baat yi ma bëgg a wax, waaye nag moom mi ngi noonu daal, say say kii ni mu bonee. Daal ji foofu ngeen gis noonu muy autorité guinéen yi, muy Guinée Conakry, arrêté nañ secrétaire général parti Rassemblement populaire guinéen Cheikh Condé. Moom ko moo nekkoon secrétaire général bu parti ancien président Alpha Condé, nga xam ne dañ ko daaneeloon ci coup d'état militaire 2021. Parti bi nag condamné na arrestation bi ñu arrêté secrétaire général am, di sàkk ñu bàyyi ko, fiixal ko daal immédiatement. Waxuñ nag jàpp bi nga jàppul qu'est-ce qu'il y a daal. Waaw, waa daal loo ngeen gis noonu muy autorité nigérien yi nee na Niger ji moom daa fas daal recevoir lu toll 4000 immigré yoo xam ne ni la xasal nañ leen jóge ji sa Algérie. Algérie daal moo dàq 4000 ci ay immigré ñu war a ñëw Niger. Waaw, Niger nag pare na pour recevoir leen. Waaw, bu leen recevoir nag yóbbu leen ci seen dëkk cosaan yi nag. Ki nga xam mooy gouverneur bu wilaya Agadez ci Niger, général Ibra Bolama, nee na weeru Afrique wii di Niger, weeru Afrique wii ñu nekk daal, yi ñu xam moom lañ nekkoon nii, am na wàgg boo xam mos am ci delloosi gàtt guñ delloosi fa force ay immigré yoo xam Algérie lañ jógee. Algérie daal delloosi na immigré yu bëri ba yu jóge Algérie yóbbu leen Niger. Nee na Niger nag moom ñuy soutien baax baax gaawal gu ñuy gaawal programme bi nga xam ne nii programme bu delloo nit ñi ca fa ñu war a dëkk ci ni ñu ko baaxoo defee, bañ leen delloo ci neneen daal. Moo def bëgg daal ñu delloo leen ñu war a dellu daal comme ni ko organisation internationale d'immigration defee. Waaye nag delloo gi fii ñu ko tàmbalee jamono ji la ba juillet. Waaw, loolu nag dana tax ñu mën a permettre ba ñu mën a delloowaat lu ëpp daal 4000 immigré ñu dellu leen seen dëkk cosaan ngir wattandiku daal catastrophe humanitaire. Loolu tax Niger ne dañ leen delloo. Waaw, ñii moom, waaye xanaa mën naa am ay Sénégal xam war nañ cee bokk Algérie 4000 daal mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu daal. Waa daal li ma isaaxatul jeys al israili yi, rajo armée Israël bi nee na jëlee nañ ay source mu ne jël benn oto wala convoi boo xam ni day saf ay aide dana dugg Gaza altine suba. Moom nag day saf ay produits alimentaires ak i médicaments. Alhamdulilah, yàlla na Yàlla dimbali leen. La ñuy situation yi dindi métti na lool, ay jàmbaar lañ, waaye ñii ñu seq la ñu ëpp doole te yërëmuñ leen. Ki la ëpp doole yërëmul la nag moom dafa metti, moo tax yàlla na Yàlla toroxal noonu Yàlla yooyu. Waa daara alhima xam naa ne xaw ma ak wilaayatu mooy lan de, waaye xaw ma karaama mooy lan de, xaw ma mooy wax mu xëy baat, xaw ma lu mu doon daal, waaye moom wilaaya moom fekkoon dañ naan ab yéefar dina ko am, dañ naan Trump moom am na wilaaya. Karaama tamit fekkoon ab yéefar dina ko am, am na karaama. Wax yu ak seegul mooy wax ay mu xayabaat, fekkoon mooy tax a nekk wala yow dañ naan ko Trump moom la, ndax dis vidéo bii lim ci wax ak gis-gis yi mu ci am nii dafa yàgg lool. Vidéo la boo xam ni bett na ñëpp la wax, ndax Trump moom day mel ne dafa atteindre objectif am yi nga xam ni rëddoon na ko depuis 37 ans, ëpp na ko sax, ndax depuis 1988 la woon la waxoon leen lii ci vidéo bii. Booba waxambaane la wax mi gént Gént ga nag moo fireeku nii, mooy ci nag yi, nagam yi jigéen yooyu mu rat, mooy rat bi xal bi duwali xalij, rat leen ba set wicc. Te loolu nag da ko wax ci air bi noonu rek, mu baasaratan xala mu baasaratan, da ko wax noonu solennellement rek ñu sàkk tamit. Te moo koy wax nag day mel ne moom ab candidat la ci boo xam ne day dem ci présidentiel. Waaw, waaye day mel ne lim na génte moom dëggu doon ci, day mel dafa kawe njortom ngir arab yi lal nañ seen mbàq bax nga suuf, nekk ay sioniste. Mu mel na nag ak fiir ak jombulu ak xaruba mooy dëgg-dëgg nekk arab ci xoli umma boobu yi nga xam ne dañoo giim cëm ñàkk solo. Loolu daal day mel ne moom lañ def. Loolu nag boo gisee Trump waxan jooju dafa firee ko. Waaw, bu ñu ko xool vidéo bi noonu di ko topp par benn benn, nee na najxalu bayxa pétroleum amran mumkinan bi nafsi lahum, danañ def ko jaay seen pétrole boobu, seen pétrole boobu nga xam am na arab yi am pour ñu jaay ko daal lu jàpp ne leen ci ñoom, lu jàpp ne leen doon. Waaw, te boobu bi ñu wax ni yàgg na, bu ñu xoolee tofto bi yàgg na lool. Waaw, lu waral nag ñu ñoo leen jaay seen pétrole bi te moom te duñ jox 125% ci seen revenu yi? Waaw, lu caaxaan la loolu Trump wax. Kon Trump xam na lii boo ko wax yàgg na lool, 1988. Waaw, waaye journaliste bi nag laaj ko mos jigéen ba ne ko sa wax daal ni ma dégg daal daa mel ne yow discours politique la présidentiel, kaanoo xitaabun siyaasin riyasin, daa mel ne discours bi discours présidentiel la daal, loolu journaliste bi wax. Kon li yàgg na. Waaw, te moom fekkoon taxawaay bii la am booba. Waaw, te mu ne ko nag day mel daal nit ñi dañoo waxee yow daal ci mbirum daal wàllu nga nekk candidat daal, day mel daal yow sa discours bi daal day mel da nga am bëgg-bëgg daal ci war a nekk candidat. Loolu ko kii wax ne ko ndax discours bi nag dafa doon discours bi ne ko nag ndax xal tatarasaw abadan, ndax yow da nga nekk candidat fa aw daal. Waaw, moom la ko journaliste bi wax bu jigéen boobu ngeen gis mooy bu xonq loolu. Waaw, mooy en ce moment daal li gën a not daal mooy du ma ko def daal, lan afal defaguma ko. Waaw, lan afal du ma ko defagun daal, waaye nag sonn naa lool ci li ma gis daal muy xew ci réew mii di réew Amérique. Waaw, lan afala mooy lam afala mooy defuma, waaye lan afala mooy defaguma, kon mën naa mu defe ko. Waaw, lan moom xarfu nafiin wa nasbin wa istiqbaal, maa ngi tuub, kon defaguma ko, kon mooy mën na ko defi. Waaw, waaye nag walaakin taxibtu mimma araahu yaxdusu li haza balad, waaye sonn naa lool ci li ma gis muy xew ci mii réew di réew Amérique. Kon Trump am na wilaaya de. Moo tax ma ne wa kayfa annanaa naj'alu al aaxiriina ya'iishuuna misla muluk amaanan fala, naka la ñuy defee ñi des nag ñu dund nag mel ni buur te ñun defuñ ko, ñun nekkuñu ay buur. Trump mooy wax noonu de. Waaw, Jimmy Trump mooy wax noonu. Moo tax ma ne njort naa ne nag nit ñi yokkat nañ ci sàcc gi ñuy sàcc réewum Amérique mi alal ji daal, sàcc gi ñuy sàcc daal ñu yokkat nañ ci lépp. Discours kii la. Waaw, man nag mënu ma leen a dig dara daal, lépp da mënu ma leen dig dara daal. Ana la astati an ahidakum bi kulli shay'in. Waaw, loolu Trump wax. Waaye nag walaakin nii yumkinu an uxbirakum shay'an waahidan, waaye daal man bëgg naa leen xibaar benn mbir képp. Loolu la Trump wax, nee na bëgg naa leen xibaar benn mbir dong moo xam ne nii dana am ci muy réew. Waaw, mooy réew mi daal dana am alal ju bëree bëri bëri, li am daal da am réew mi alal ju bëree bëri dina ci jot. Waaw, ci gaa yi yii nag nga xam ni moom jëriñoo nañu daal lu tolloog 25 ans daal. Waaw, nga xam ni moom occasion ni jëriñoo réew mi lu tolloog 25 ans. Waaw, te it li laa am nii dootu am de, la woon woon na daal, laakin lan yakun alxaalu kama kaana alayhi, li woon woon na mooy lan yakun alxaalu kama kaana alayhi min qablu, mooy la woon woon na ci baat olof. Kon nag sadi xiin yi ma yow soxna jigéen mi, kon dëgg la li ma wax, lan yakun alxaalu kama kaana alayhi min qablu, kon dëgg la li ma wax noonu. Waaw, kon loolu Trump wax. Trump mii day am na kii de, xaw ma basar la am, xaw ma basir la. Waaw, xaw ma basar la, xaw ma basir la, waaye moom li mu wax nii, li mu wax nii daal kimtaan la. Fekkoon jullit la de, mu ñu ne daa am ak wilaaya moom. Moo tax ma bii desaan nii nag moom fekk na mu nekk mag 2016 la, mooy bii ngeen gis ni foofu muy naan saa sabu ilaa dooli xalij bee moom 1988 la, waaye bii topp nii 2016 la, mooy bi mu nekkee kii. Nee na maa ngi dem réew golfe yi, xam moom amul ak nifaaq, waxoon naa leen yëfatu naafiq moom degré yi ak kufru passé na ak nifaaq, moom ëmbaale naafiq ak ay tappale yëpp mi ngi ci biir kufru, yóbbaale na yëpp. Naafiq nag agul ci degré yéefar, waaye jege nañ lool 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 lool, ndax ñoom ñaar bu ëllëgee ñoom ñaar lañu boole fu ñu nekk. Waaw, ñoom ñaar ñoom.
Inna Allaaha jaami'ul kaafiriina, inna Allaaha jaami'ul kaafiriina munaafiqiina fi jahannama jamii'an. Waaw, kon ñoom ñaar ñooñu seen jege jege na lool. Xam nga mooy li ma wax sax noonu la. Waaw, Trump nag ne daa dem doolu xalij, waaye waaw, li ma fay def tamit nañ ko dëggal. Waaw, ndax doolu xalij amuñ dara dara lu pétrole. Danaa leen def nag ñoom réewu golfe yooyu, réewu golfe yooyu la wax naan daa fa dem ndax amuñ dara lu doolu xalij laa tam ni ko ay seen xayru amwaal. Waaw, ñoom doolu xalij. Waaw, ñoom nag force ñoom ñu jox ma alal ju bëree bëree bëri. Alal ji nag gam-gam na ko ci ay dollars yu bëree bëree bëri moom Trump. Waaw, nee nañu moom duñu mën a joxe alal jooju lépp de. Ñun dañoo am borob at, ñoom waa Amérique dañoo am borob at boo xam ñu koy gam-gam le bor bi nga xam Amérique am na ko toll na ci 19 trillion dollars. 19 trillion am nañ ko ci bor. Jamono ji mu wax lii 2016 la woon. Nee na ñun am nañ borob 19 trillion dollars, te wax naa leen ni benn junni milliard de dollars mooy benn trillion. Ñoom jóg ji 19 ci bor. Waaw, te nee nañu alal jooju ñu Amérique duñ ko jox de, duñ ko, ñun alal jooju ñun duñ ko fay de. Ñoom réew golfe yi yëpp ñoo koy fay. Lan nat faa hum sayadfauna, hum sayadfauna, ñoom ñoo koy joxe. Xam nga Trump nee amul ak naafeq. Waaw, Trump naafeq ndax paas na naafeq moom paas na li mu war a wax da koy wax. Xam nga amul ay mura wax day wax ci digg bi. Xool xool disque boobu ni mu kii rek. Laa ilaaha illallah. Waaw, nee na sa najxalu dowala xali tadfa salik, ñoom jëmam ñooy fay loolu. Loolu nag moo répété waat ci mandaam bii. Waaw, at taarix yuhiid nafsa, comme ni ñu ko waxee noonu sax. Waaye lii xorom na de. Waaw, ndax doole xale yooyu mooy réew golfe yooyu, bu dul woon Amérique ñoom duñu am. Waaw, lam takun li takoona mawjudan. Waaw, ñoom doole xale bu dul woon Amérique ñoom duñu am. Trump moom mi noonu daal. Kon daal réew golfe yi yaakaar naa ne tikk boobu fa tikk Trump defoon, bu ngeen gisee vidéo bii sama traduire sama baaxut, waaye xam naa li am solo li ci lépp essentiel daal ci vidéo bi leeral naa ko. Waaw, waaye li am solo mooy xoolal ca 1988 la mu waxoon. Waaw, xaw ma nag moom daa am basira, xaw ma daa am basar, waaye daal moom mi ngi noonu daal, yéen a ko gisandoo noonu.